Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te rare, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV ak Mbour Tefess. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii kër ki nga xamante ni tey moo di DG Macoumba Diouf. Yaakaar naa ne moo fi jiite woon ISRA, nekk DG de l'horticulture, waaye aussi nekk maire fi nga xamante ni tey moo di Latmingué. Un homme social, ni ñu koy waxee rek, serviable, accessible, disponible, un homme très sollicité nag. Waaye yaakaar naa ne tey moom fans club Mbayang Loum ñoo ko seet si, di ko defaral nag remise de drapeau, muy làmb joo xamante ni tey fans club Mbayang ñoo ko tëgg, tuddee ko ko, mu nekk parrain bi. Ñu ñëwoon fii nag waxtaan si, mu accepté ko. Tey nag gars yi ñëw def si li nga xamante ni tey moo di remise de drapeau bi. Waaye yaakaar naa ne nag délégation bi am na njiit, am na kilifa, muy góorgóorlu, ñu naan ko Góor Production. Góor, yaa jiite délégation bi, maa ngi lay nuyu, di lay ziar, di la baalu àq si weeru koor bi nga xamante ni tey ci lañ nekk.
Boucar, maa ngi lay wuyu, di la baal ak di baalu ñëpp ak aussi di baal ñëpp ak di ñaan commencé nañ ko ci bisimilah, nañ ko jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin. Te luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu, def jàmm ci réew mi, tappe xol yi, Yàlla defal ñu sutura, def jàmm. Ñii nag wax dëgg, comme ni ma rek awma seen fay, ndax comme ni ko monsieur le maire waxee léegi, amuñu magante bu toll noonu, mais jox nañ ma cër boo xam ne wax dëgg lu ñu bëgg a def ci fans club bi rek woo ma. Daanaka mag Ablaye Diop ba fi nekkoon, Ablaye dañ ko woo léegi mu dem, moo tax mujjul fekke lii. Te wax dëgg di dal lañ fi am ay nitu làmb lañ. Soxna si aussi yaakaaru làmb la. Ci lu mu jàpp, képp ku dul làmb di nga ci war a jàpp, même bu dul góor sax ñëpp a ci war a jàpp, ndax wax dëgg làmb la fi nekkal, di ci def nag lu doy waar, mu ngi ci béy waaram daal. Jox ko ak bu mu ko war a jox ci fulla ak fayda lay ciy liggéeyee. Bon, amuñu lu dul di ko jàppale ci luñ ko mën a jàppale. Bon, xale yi buñ fo bu formé fan si club bi jël ñu def ñu ay mag ci biir, mënuñu lu di ci jàpp rek. Di remercier nag parrain bi, ndax wax dëgg jeex nañ fu ne nag bu carte amuñu parrain. Mais jour bu ñu fi yeggsee nag, wax dëgg xam nañ nag ne yegsi nañ kër Dioufène. Du lu ma sant Diouf nag, mais damaa xam ne nag yegsi nañ kër Dioufène, ndax def ñoo oyofal lépp. Kër gi amul protocole, amul audience, dañoo ñëw mu yombal ñu lépp, nangu ko nag catégoriquement. Ñu ñëwaat ci remise bi, la même chose. Te kilifa yi, Boucar, di lañ leen di doyee. Nit du def boppam kilifa, Yàlla mooy def nit kilifa. Bon, bu la defee nga yilif njaboot, da ngay xam ni nga leen di sàmme, ndax tey commune bu mu jiite moom kese judduwul foofu, te Yàlla tan ko def ko mu jiite commune boobu. Bon, loolu du hasard. Ak képp ku mu doon nag, ñooñu buñ la yaakaaree da nga war di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom. Kenn yorul lu doy nit ñi, mais nag nit yor na jàmm ak jàmm sant ak nit ñi. Donc président bi mu ngi def ci commune am. Bu ñu xoolee ren di wax waxu parrain, xelam dem ci meeram. Meeram wax dëgg aussi yaakaar bu mu amoon ci meeram tasu ko, ndax bu ñu fi yegg see lépp daf ñu ko nangul. Di ñaan Yàlla nag ñu yegg ci bés beeg jàmm.
Yaakaar naa ne daal fi mu toll daal seen xel dal na. Kon rendez-vous bi kañ la?
Le 1er mai la, Boucar. Di jox ñëpp rendez-vous, comme ni ma ko waxee ak comme ni ko monsieur le maire waxee. Mbayang Loum lu mu nekk, képp kuy wax Kaame, du Mbayang Loum kese sax, artiste séeréer yi ci lu ñu nekk, képp kuy wax Kaame da nga ci war a dugal sa loxo, muy Mbayang Loum, muy tëggkat ba, muy beneen woykat ba. Ñoom la ñu am te ñun la ñuy bégal. Bon, ñu ngi jox rendez-vous ñëpp le 1er mai, arène Adrien Senghor.
Di naan nag ñun sax xam naa dinañ yokk waaj bi, parce que monsieur le maire daa pare déjà. Dégg nga lu mu feex yëpp. Donc bon, ñun luñ doon waaj dañ koy yokk. Ñun waa fans club Mbayang Loum. Mais en tout cas di wax axlu làmb yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñëpp la ñuy invité le 1er mai ñu daje Adrien Senghor. Bésu Mbayang Loum bésu ñëpp la. Bésu mais monsieur le maire aussi bésu ñëpp la. Parce que monsieur le maire rek jar na tax ñëpp déplacé wu. Ndax nag da ko fay liggéey. Da ko fay liggéey. Nit balaa nga ko xam ngeen toog. La ma doon dégg ci moom ñëpp dama ko gis. Ci su ñaari toogaay yi. Te du man kese la jëflanteel. Bon, képp ku mu mos a jëflanteel, wax dëgg ñu ngi lay invité ci jour boobu nga ñëw fekkee jour am. Di woo nag département wu Latmingué yëpp ak commune Latmingué yëpp, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ko ci bésam bii. Waaw, di jox ñëpp.
Bésu Mbayang moom xam naa ne ambiance du manqué.
Voilà, loolu moom mooy li ma la wax rek, Mbayang dafa am fula ci lu muy def te bëgg ko. Nit li ngay def boo ko bëggul rek jaru nga ci son. Mbayang ci pam moo bëgg woy te ñeme ko, mun ko am kattan bi.
mun ko, Rendez-vous le premier.
Le 1er mai, incha Allah.
Ca buur nag ñu ngi borom bés bi, li ñu naan bés du tuut borom lay tollool. Waaye ni ma koy waxee à chaque fois rek, yaakaar naa ne Mbayang Loum moom bu wootee, ah, les férus de la lutte vont répondre présent. Waaye nag ki ñu tuddee bés bi, ah, muy le DG Macoumba, amateur bu mag la nag pour ñu ko xamul. Ah DG, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, maa ngi lay fay di la dalal jàmm yaak délégation bu am solo bi nga xam ne moom la waa fans club Mbayang Loum yebal tey fii ci kër gi ci waxtaan wu ñu fi boole, waaye aussi remise drapeau bu nga xam ne moom lañ def si fii pour teral ñu, pour sagal ñu ci turu ahlu lamb yëpp.
Yaakaar naa ne bii moom mën nañ ne énième drapeau la boo xamante ni tey dañ koy tuddee le maire Macoumba Diouf, mu koy jël. Mu mel ni en dehors de l'homme politique, en dehors de ki nga xamante ni tey yaakaar naa ne kilifa la, un séeréer moo ne ci ginnaaw, un amateur moo ne ci ginnaaw, koo xamante ni tey yaakaar naa ne dund na làmb.
Jërëjëf Boucar, wax nga dëgg. Kon xanaa dama lay nuyuwaat beneen yoon, mais gërëm la aussi ci liggéey bu am solo bi ngay def. Ku nekk gis nga Lutte TV ci paysage wu làmb ak ci culture ci Sénégal. Di la félicité bu baax. Ndaw ngeen gën a doon ko mag. Yàlla yàlla yeggali seen yoon te dafa leen ndam ci mission bi ngeen nekk. Jaar ci sa buumu jokko it pour nuyu mboolem waa ahlu làmb, ndax ku nekk xam nga ni Lutte TV au-delà de site, mën nga wax ne daanaka télé la, ndax yaatuwaayu ñi koy seetaan ak tolluwaayam tey. Kon maa ngi nuyu say internautes wala boog say téléspectateurs yi nekk ci réew mi, waaye nekk fépp ci diaspora sénégalaise bi, nga xam ne ñoom ñëpp ay safoo affaire làmb. Bu loolu passé nag, Boucar, dama lay wax ni am nañu mbégte encore tey ci toog ak waa fans club Mbayang Loum, toog ak ñoom ci lan, ci lu ñu soppal suñu bopp. Wax nga ko léegi, muy làmb, ndax làmb dafa bokk ci ñun. Su ma ne ñun nag, xëy na ci xeet lay njëkkee, mais ci Sénégal lépp lay mujjee. Dafa bokk ci ñun parce que boo nekkee séeréer, xam ni làmb ci suñu culture, ci suñu cosaan la bokk. Bu ñu ciy wax wala ñu am lu ñu la cay cërale, da nga cay sawar parce que sa bopp lañ lay delloo ci misaal. Donc bu may wax léegi, maa ngi leen doon fàttali ne làmb cosaan la, mais aussi côté économique bi mu am léegi daf ko judduwaale ci waxin, ndax ku ne xam nga ne làmb ca cosaan buñ ko daan def, dañ doon feetal nawet bu jeex. Très bien, bu neex boo xam ne dafa jeex, lépp ne gàññ, gerte bari, dugub bari, mboq bari, ceeb sax bari, ndax ñu ngi waxaat nañ delloo si mbéyum ceeb ci nawet. Waaye taarix la fi woon. Man sama maam ànd na ak moom ci toolu ceeb ba tey fii ci Jaareex. Temps yooyu dimanche bu nekk danaan am làmb. D'ailleurs sa benn turandoo bu ma neexoon, mbër mu mag bu ñu doon wax Bukar, moo fa doon def Dimanche bu nekk daan am marché, am làmb ju mag. Boucar mbër mu mag la mu nekkoon foofu, mu ma neexoon boobu xale xale laa lool, waaye maa ngi koy fàttaliku ndax sopp bu ma sopp làmb moo tax loolu yàgg yàggaay boobu te fàttewuma ko. Voilà, donc ñaar yooyu dafa ànd. Caada nag wala cosaan, boo ko génnee ci nit ki rek, nit ki doonatul kenn. Moo tax nit ki bu balaa réer rek na réeree cosaanam. Bu waa mën na dugg ci lu ne, mën na def lu ne, ndax dootul am lu muy jomb, dootul am lu muy bañ, ndax boppam moo koy réer. Maanaam li naan nit ki nekk nekkuma wala nekkatuloo, nit ki dootul nekk bu boobaa. Voilà, loolu moo tax ba cosaan ëpp naa réer. Ñun nag Yàlla ñu ngi sant suñu Borom, njort nañ ne cosaan réeragul ci ñun. Kon bu ñu dellusee cosaan mooy làmb, xam nga ni il faut ñu bég ci. Bu ñu daf ñuy fàttali ñu daan dund bi ñu nekk xale. Mais ma indiwaat beneen dimension ci bés bi, mooy nee naa la léegi aada la ak cosaan. Cosaanu làmb mooy woy, mooy tëgg ma, mooy bàkku ba, mooy xarfa fuufa yi. Ñu sogee ci géew bi. Maa leen di wax léegi ne boo génnee li jiitu bërëb bi ci làmb, làmb dootul doon làmb. Am na ñoo xam ne yooyu di xew avant làmb ji rek daanaka moo leen di yóbbu arène. Yàlla xam na ko, muy ambiance bi. Te Lutte TV di ci def lu am solo. Gis naa façon yu yéeme yi nga koy génnee, macha Allah. Donc te nag comme loolu dafa am solo, muy ñaari mbir yu tax ba bés bi rëy ci ñun. Mais ñetteel bi mooy ñi koy def ñan la? Mooy ay ndaw lañu, ay jeunes yoo nga xam ne dama bokk ak ñoom bëgg làmb, bokk ak ñoom Mbayang Loum, waaye bokk ak ñoom réew mi. Parce que nag séeréer si, su ma koy wax du pour wax sama xeet, déedéet. Mais Boucar, boo seetloo, séeréer si ñoo bokk ak ñëpp. Ñooy kalu joolaay, ñooy kalu tukulóor yi. Keneen koo fi jël bokk na ak ñooñu. Kon séeréer mooy mbokkum ñëpp, maanaam ñëpp lañu bokkal.
En dehors de Boucar boobu noonu, est-ce que mën a donte am nga ay relation ak mbër yi fi nekk, muy Eumeu Sène, muy ñeneen ak ñeneen, tey kan mooy ca mbër?
Non, sama mbër moom Eumeu Sène la. Eumeu moom mooy waa ji.
Eumeu sa waay la.
Non, Eumeu li ñu booyee dafa bari. Eumeu bi ma koy bëgg di ko supporter boobu ràññewuma ci nit ñi. Yàlla di dogal ba mu jaar ci suñu benn xale bu baax. C'est l'occasion ma rendre ko hommage. Gisee bi jamono yi bareetul ndax ñàkk jot bi, mais muy xale bu baax bu dëkk Fuuta. Jàppal bu baax, mu ngi tudd Omar Sall, fële ca côté Podor. C'est pas parce que APR laa bokk, mais xale bu sawar la, bokk ci jeune APR yi. Omar Sall, ma profité def ko benn kuku moom, maanaam ci fans club yi jàppale Eumeu Sène ci la bokk. Donc ci biir parti bi la ma ràññee ba xiir Eumeu ak entourage am pour ñu ràññeewante ak man. Moo tax salle bi nga toog, Eumeu toog na fi ba tey ay yoon yoon, dañu ànd ak soxnaam ñëw fii. Nekkatuñu sax affaire nit ak supporter am, mais affaire nit ak rakkam la, te ñu ngi koy dund bu baax a baax. Loolu ma lay wax. Donc kon Eumeu supporter moom a njëkk a booleeg moom, nga xam ne seen rek laa amoon ci moom, sopp ko. Buy bëree dootuma ànd ak sago, bu daanoo ma feebar. Heureusement que néew na lool, moo tax li may feebar néew na. Bu daanee ma nekk ci fête boo nga xam ne macha Allah. Heureusement loolu moo ëpp lool, yàlla na yàgg encore. Donc kon supporter moo ñu njëkk a boole ba ñu léegi fraternité moo ñu boole, presque famille moo ñu boole. Kon kooku mooy sama mbër.
Mais aussi du hasard, parce que daaw moom lañ tuddee woon làmb ji, daaw moom lañ tuddee woon làmb ji.
Bon, gis nga loolu, xam nga comme kon hasard amul. Kon xam nga ne ma topp ci Eumeu wala Eumeu topp ci man, xam nga ni benn la. Donc kon tombé amul. Li war am rek mooy am. Donc vraiment loolu kontaan naa ci. Maintenant nag Vraiment am naa ay cofeel ci ay mbër ci réew mi, ndax damaa bëgg làmb. Ku ci mel ni Yékini, nga xam ne moom sama goro la, vraiment moom it kenn du moom. Ku ci mel ni aussi Reug Reug, jamono yi mu ngi def lu am solo te ràññewu ma ko ci biir moom, ràññewu ma ci biir nit ñi, mais vraiment sopp naa ko daal, ndax melokaanam moo tax ma sopp ko. Da di xale bu am jom, gëm boppam et puis sérieux. Déggu moom muy wax wax yu ñaaw, du dépasser kenn. Moom daal sportif la, point final, dugul ci dara. Sport nag boo ko te ëmb noonu la mel, Yékini noonu la mel ba bu muy arrêté. Nit da ngay professionnel. Naroon naa fàtte ku ci mel ni aussi Mohamed Ndao Tyson, jaar na fi dem, mais dafa professionnel loon. Bi mu ci pare pare na ci, mu ngi ci leneen, mais bi mu ci nekkee da nga yëgoon ni kii dafa gëm làmb, daf ko fonk. D'ailleurs bëri na lu mbër am ci làmb tey, war nga koo sante Mohamed Ndao Tyson, parce que ñi révolutionné ak professionnaliser làmb, dëppale ko ak jamono, parce que jamono maam, jamono ñoom Boucar boobu ma doon wax, nga xam ne nag lañ doon bëre, xëy na ñu ngi koy def ba léegi.
Dañ doon bëri pour gloire rek.
Très bien, merci beaucoup Boucar. Pour gloire, ñu ne daan na démb, ay suñu mbër mi moo daan, wala jël bi mu daan waa ji technique ba nangam, loolu rek doyoon na. Mais jamono bu baaxoon na, baax na ba jamono bi it, mais nag ak tuuti weccet it def cee baax, parce que dañoo toll ci jamono boo nga xam ne làmb day indi weccet. Xam nga nag comprendre nañ fi may waxee. Kon comme day indi weccet, da nga ciy publicité sa produit di ci jar, mais kii tax ngay publicité moom it waru cee am. Si kon bu doon na maam ñu defee ko, ñu doxalee ko na maam, mais jamono moo dox si ba mu nekk un facteur économique, un facteur de développement, mu am une dimension économique. Kon dimension économique boobu, acteurs yëpp, maanaam depuis kii tëgg ba ci kii seetaan si, ku nekk da nga war a gis sa bopp ci dimension économique boobu. Exactement, voilà. Kon lu ñu am rek ci làmb, ñoom bëri, pour man mérité nañ ko, te xeeb naa ko sax pour ñoom. Waaw, mais vraiment loolu pour tontu sa laaj. Te boo seetloo ñooñu ma tudd yëpp, ci ñi taaral làmb la ñu bokk. Du ñoom rek nag, mais ku nekk dafa am ñu la Yàlla gën a jubale. Ñooñu ma tudd bokk nañ ci. Donc vraiment pour wax la ne la loolu it côté économique boobu, te gis nga ñi ñëw nii, ay jeunes rek ñoo fi nekk. Voilà, ay jeunes ñoom ñoo fi nekk. Ça veut dire que dañoo bëgg làmb jëm kanam. Ñooñu yaakaar lañ ci ñun. Waaw, parce que ñi gën a féete ndaw, bu dee ñoom tamit dañoo bëggee nii làmb, loolu mooy làmb am na avenir. Si am na ëllëg. Bu doon dañoo bàyyi làmb ji ni affaire paa yi la, balaa yàgg mu nekk valeur benn mbir mu ñuy buy réer, dañ koy per. Waaye xoolal jeunes yu mel ni ñoom ñooy taxaw làmb di ko, du ma ne dekkal, mais di ko dooleel. Mais loolu suñu xel dafay dal ci ne ëllëgu làmb ëllëg bu rafet lay doon. Kon daal Boucar, yii yëpp daje na ci bés bi. Mais bi may mujjee nag, nga xam ne vraiment daanaka mën naa wax ne moo ci gën a am solo, mooy ki ko waral, mooy Mbayang Loum. Mbayang quand même, wax naa la léegi ne yii xew avant làmb ji, ah dëgg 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 mooy làmb. Mbayang boo ko xamul sax, xamuloo ko, ngay doomu séeréer wala nga bëgg làmb, ñu taal rajo wala ñu teg clé mu yëkkati, di nga ne kii kan la. Il faut mu neex la. Voilà, vraiment, parce que ci ñiy soppaloo nit ñi làmb, Mbayang ci la bokk. Waaw, ci ñiy bëggloo nit ñi làmb, ci la bokk. Entre parenthèses, xam nga sax ndax xelam dem na ci. J'espère que Mbayang mu ngi def ay cassette, mu ngi dugg studio, mu ngi enregistré ay woyam. J'espère que mu ngi koy def, parce que loolu il faut mu def ko, parce que tey dama am, dafa am ëllëg am. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool ak wér, waaye bu guddee fan lool dina toll waxtu moo xam ne dootul mën a way, te heure boobu waruñoo perdre voix am. Te comme technologie may na léegi ñu am Mbayang tey, mbay ko am ko ba faw. Loolu aussi yaakaar naa ne staffam ñu ngi ci, mais man de sama soxla la que ñu am ko ci ay enregistrement yu leer, fi kàddoom gënee leer, Fi mu nekkee ci digg dooleem, muy bëggal nit ñi. Loolu war na am nag genre répertoire fu ñu ko def, nga xam ne kenn du ko teg muy xur-xuri, day leer nañ, mu mel ni mu ngi nii toog. Vraiment instrument yu leer. En tout cas man pare naa ci bokk ci ñi koy gunge ci loolu pour ñu def ko mu nekk patrimoine séeréer gi ak patrimoine waa ahlu lamb.
À peu près, docteur, ñaata parrainage si estimation rek ngay am ci at bi? Parce que xam naa ne néew na nga toog weer rek te doogoo ñu ne drapeau Macoumba Diouf la.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag xaw ma ko. Waaw, xaw ma ko. Ba bëri na. Ma ciy sant nag sunu borom. Parce que du lu ñu wax dëgg Yàlla, du lu ñu man vraiment, parce que amuñu dayo booba, nekkuñu homme d'affaires, bokkuñu daal ci ñu ñuy tuddee man-man ak alal ci réew mi. Vraiment loolu mooy dëkk. Kon li ma jàpp rek mooy ngos-ngos biñ ciy ngos-ngosee, yaakaar boobu nit ñi am ci ñun, moom la Yàlla di mottali rek. Waaye nekkul sax lu ñu man. Waaye nag kaay leen yaakaar ma, mosoo ko dégg. Waaye du ngeen ma mos a yaakaar it, mosoo ko dégg. Parce que loolu man def ma ko ci nit ñi, suñu borom moo ko def ci ñoom. Li may ñaan daal te di ñaan Yàlla ak ma koy nangul, di ñaan mu yàgg lool, mooy fu ñu ma amee yaakaar ci man, bu ñu ñëwee yaakaar boobu bañ a tas. Waaw, Yàlla ak ma koy defal nag ba fii ñu toll nii, ma ko ci sant.
Rendez-vous le premier.
Waaw, rendez-vous le premier. Di wax nag ni bés boobu moom bésu sénégalais yi yëpp la, bésu fête la. Du ma ne sax waa ahlu làmb. Fête du travail la. Ku nekk, ñii nañ ñëw stade, ñii seen salle la ñuy toog, waaye ñiy toog ci salle yi nag nañ gën a néew lool. Na doon ñi mënta jóg rek, ñi mënta déplacé wu daal ñooy toog ci salle yi pour seetaan ko. Bëgg naa daal bés boobu, kuy sénégalais, ku bëgg làmb, ku xam Macoumba, nga bokk ci moom wala nga sopp ko rek, bés boobu bëgg naa ma gis la fa wala sax ma ñàkk la faa gis. Li tax ma tuddee ñàkk a gis, ndax bëgg naa mu bëri ba nga xam ne bu ñibbee ñii di woote naan pourtant maa nga fa woon. Waaw, donc na bëri ba ma gis ñi, ñàkk a gis ñee. Voilà, loolu daal mooy woote bi. Bien sûr jiital ci nag waa commune bu Latmingué bi nga xam ne man la Yàlla dogal ñu doyloo ma, jiital ma, te ñoom it ñuy ci Saalum wala sax ci Sénégal ci numéro 1 yi de ci làmb. Tëgg nañ sax nag, xam nga ne ku champion bu toll nii Yékini tëggal làmb, communauté boobu ci làmb duñ ñu ndaw. Te Fata Production bu Yaxya Jóob Yékini organisé fa ñaari yoon làmb yu mag. Ëmma ñëw na fa, champion yu bëri ñëw nañ fa. Kon Latmingué cosaan lañu ci wàllu làmb. Kon woo naa leen, bu leen fa kenn jiitu, waaye bu leen fa kenn mujj. Nañ fa jiitu, nañ fa mujj. Di woo it nag suñu mbokku responsable séeréer gi yëpp, muy ministre yi, muy directeur généraux yi, muy maire yi, ñoom ñëpp ku ci seetaan élément bi yaakaar naa ne doone kii kan la. Ñoom ñëpp Yàlla booye na ma ak ñoom, jaxasoo naa ak ñoom ci benn fànn wala ci beneen fànn. Invité naa leen ñoom ñëpp. Maa ngi koy ndokkele nag ak cërale ko sama xarit, kenn ci man ci wàllu politique gaa, mais ci wàllu cofeel rek, ndax fu mu ma teg ak fu ma ko teg, muy président Macky Sall. Borom lan la defagul. Waaw, borom bilan bi. Waaw, Macky Sall mooy borom lan la fi defagul. Waaw, kooku mooy Macky Sall. Voilà, donc borom bilan bi moom laay koy cërale, moom laa koy terale. Kon jàpp leen ne drapeau bii ngeen may jox, mel na ni mu ngi suñu wet, ngeen ko koy jox, parce que man ngeen ko jox, waaye man moom laa ko terale, moo soxlaam soxna Marème Faye Sall, di soxna yi, di yaayu Sénégalais yi yëpp. Di wax nag ni Kon mboolem kuy APR, xanaa woo naa la ci. Mboolem kuy Benno Bokk Yaakaar, xam naa woo naa la ci. Suñu gaa yi ñàkk solo yeneen yi sax nag te bëgg làmb, woo naa leen ci bés bi rek. Bu ñu génnee, ñu dellu ca yu ñàkk solo yooyu ñu nekk, waaye nañ ñëw ci bés bi daal, ndax bés bi bésu Sénégal yëpp la. Voilà, lii daal bëggoon naa ko ci wax. Di wax nag ni xam ngeen ni mbir mi dafa ala daw me, ndax madame Diouf organiser katu promotrice la. Donc te xam naa ne kenn du ko fa jiitu, mooy Louise Production. Après ma jox ko facture bi, mu fay publicité bi. Waaw, donc te dañuy couplé ñëw. Voilà, donc xam nga loolu moom beneen affaire la. Kon daal ñu ngi fay woo ñëpp. Ñoom Badou ñu ngi ci wet gi, nga xam ne xam naa ne bu ñu jaxasoo ak yéen ba pare, di ngeen xam ne organiser woon ngeen làmb démb, waaye yéen a ngi soog a nag organiser làmb. Waaw, vraiment daal, le premier daal, ni mu nekkee feetu ñëpp, na làmb ji nekkee làmbu Sénégal yëpp, ndax Mbayang Loum, waaye ndax ñun ñu ñàkk solo ñi nga xam ne it Yàlla dogal nag jaxasoo nañu ak waa Sénégal. Jërëjëf.
Am na solo. Yaakaar naa ne kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moo di docteur Macoumba Diouf, nekk maire Latmingué. Latmingué nag mënuma faa dugg ba génne te nuyu ma Cissé Ngane, ah série Tening, di jox ñëpp ñëpp rendez-vous rek le premier, incha Allahu rabi, ak fans club Mbayang Loum, parrain bi di DG Macoumba Diouf. Teg leen seen loxo foofu ma ñëw. Ayca, ni ñu koy waxee rek, yaakaar naa ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame. La grande dame nag, elle est là, waaye neneen nag promotrice la, waaye aussi yaakaar naa ne rek nekk koo xamante ni ni ñu ko mën a waxee rek mooy chef de protocole bi. Ñu ñëw nga yombalal gars yi lépp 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 lépp. Tata Louise, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maxey simna nuun to gidma nuun, ɗaaya aussi na keen ale, to leya nuun ne itam content nam no bes fe, parce que nu moofanga bo ne'tiidin o yaal mbindes, kaaga o ɗaay o maak o, refee no ten soom ndaa no ino ɓasil ne fop ka i ɗaay bo layatiim koy te ref no ka farna no Mbayang Loum, parce que Mbayang Loum, ye anduma fo ten a miña, waagaamo leye presque depuis 2006, njom nu jeguma den na ngiman. Yaaga sam roog a yirmin den fa Ya Khady Diouf, den yoonoogu. Donc kaaga i miño yoona daal, i da ngariida a mbaka com ke da mbel. Donc i moofanga bo adna ñaaƴa a ñaaƴa a ñaaƴa bo kaaga waago fadiid mbindes, o ɗaay o maak o daal, o ɗaay o maak o. I ngidma teen vraiment nuun fans club fe, gidma teen o yaal mbindes, yaam nu ngara meen aussi soɓiraam meen. To comme ne te laytuna rek, kan gidman o saax olaaga. Ke taxuna te refu yee ka gim ceereer ne. Donc bo mu o seereer a layitna yee kaame, a refanga ka waageerona sax, xan ta ɓaatong o ɓay bo inu bo waag kaaga. Donc kaaga, chéri coco, maxey gidmitang o ten a paax a paax, yaam ka yooɓeerna yo, to vraiment a geenooxa ɓasil ne. Oxu refna, refee seereer soom, comme ne nu laytuna rek, mais mu kiin a farna daal, ref oxa andoona yee buga cooxel o ɓay, vraiment oxey fi'a teen ke roog a simuna. I ngidma ten a paax koy, to xooya itam wiin we, yaam bes faaga koy xana ɗom o ɗaxel lool, xana ɗom o ɗaxel. Staff fe Senghor Production fe fop koy maxey xooya den teen, Latmingué, Ngoye, fop daal, a caate ke fop, i Loul Sessène, wa Bambey aussi, parce que o chéri leyaame xana Bambey a genu i. Donc vraiment maxey gidma nuun a paax nuun itam, cooxta rendez-vous le premier.
Kër.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.